Ba tey am na lu ñu tuddee almunjiyaatu sabhu wala nga ne ayatu najaati azabhu, te juróom-ñaari laay yoo xam ne boo ko saxoo suba ngoon Yàlla musal la ci lépp luy xew ci jamono ji, ci xeeti xew-xew yu tiis ak lépp loo xam ne rek ku ne da koy muslu bëgg caa mucc, ci xeeti ay yeeg balaa yépp Yàlla dala cay musal, ba ci say noon sax duñ la mën a fexeel menn pexe mu dal la. Laa yooyu nag siiw na. Bi ci jëkk mooy qul lan yusiibanaa illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minuun. Bi ci topp mooy wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa al-ghafuru rahim. Ba ca topp wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Ba ca topp inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ba ca topp wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu risqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Ba ca topp maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi wa huwa alxasiisul hakim. Bi ci mujj nag moom moo tàmbalee wala in sa'altahum bi nekk ci suuratu Zumar te daaneele qul xasbiyallahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluuna. Juróom-ñaar yoo lañu tuddee almunjiyaat as-sab'u.